Borom bi ne ñu melokaanu noonu ñooy ñuy ragal yàlla piir. Koo xam ne boo ñàkkee kenn du xam, boo amee doo tiitaru, bu jihaad ñëwee nga joxe sa bakkan. Tey nag jihaad bi mooy diine ji, fexe kalimatullaahi takkuuna al ulya, baatu yàlla kowe. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen, kutiba farataaleef na aleykum ci yéen alxisaasu fayu. Fayu ci lan? Mu ne fil qatla ca ñuy rey ña. Alxurru dana fayu bi hurru ci nawlem boo xam ne gor la mu, wala abdu jaam bi abdu dana fayu ci nawlem boo xam ne jaam la mu, wala unsa jigéen bi unsa ci jigéen. Borom bi ne nag fa mën a fee koo xam ne jégaleef na loo ñeel ko min aqi ci daratu mbokkam masaf mu daaf ilay ba min aqi masaf mu daaf ba kay ci daratu mbokkam say un dara, kuñ jéggal ci daratu mbokkam dara, kon fa war na ci moom ka jéggale gannaaw moo jéggale itibaawoon topp di laaj kam jéggal di yëba lu ma def ci njëkk. Kon ka jéggale na laaj di yëba ci njëkk. Mu ne wa war na kañ jéggalit nag war na ci moom addaawun joxe di yëba ilee ci moom ci lan bi ihsaanin ci rafetal. Kañ jéggale na joxe ci rafetal, ka jéggale na laaj ci njëkk, kañ jéggal na joxe ci rafetal. Borom bi ne saalika loolu nag li ko waral mooy taxfifun oyof la goo xam ne mi rabbikum dafa tukkee ci borom wa rahmatun ak yërmande. Ba ma ñu taddaa koo xam ni dafa tooñ jalgati ba desalika gannaaw loolu mooy gannaaw njéggale ga, ka njéggale bu noppi nag tourné waat ne jéggaleetuma, indi fi ni ca koñ ba fa loolu sax na ñeel ko asaabun mbugal moo xam ne alimun dafa métti, moo ñu méttital la. Wala comme sax na ñeel fil qisaas yi ci fayu yéen ñëpp xayaatun dund. Bu ngeen defee ku rey ñu rey la. Bon léegi tey accident yi wàññeeku ci tali bi, bon léegi agressé dootuñu fi nekkati. Bu ngeen bëggee dund di la fayu rek, ku rey nañ ko rey. Wala kum fi qisaas hayaatun yaa ulul albaabi, yéen borom xel yi, laalakum ndax kon yéen tattaquuna ngeen ter reyante bi te loo xam ne neexul yàlla. Borom bi ne kutiba farata aleykum ci yéen idaa hadara ndem teewal na ahadukum kenn ci yéen almawtu dee in tarak na bàyyi na xayran alal alwasiyatu dénkaane. Aaya bi nag folleeku na, waxoon nañ ko démb, bii folleeku na ba miraas wàccee, miraas ba miraas wàccee la folleeku. Li sakri mi laasul unsayni boobu la folleeku. Ak yéen bi waxoon ne laa wasiyata lil waarisi, aaya ba ko folli ak hadis bi. Waaye lii njëkk aaya miraas di wàcc, ku amoon alal boo demee bay sukkuraat da ngay wax ne dañu joxal diw nangam, diw nangam, diw nangam. Bi aaya miraas wàccee nag la aaya bi folleeku. Waxoon naa la démb ne am na boo xam ne dafa nekk bu folleeku ci xàtte, waaye njàng maa ngi fi. Ñett la yoon.
Léegi ku jëfee nag?
Ah?
Ku jëfee léegi instant bi?
Ku jëfee?
Waaw.
Dénkaane bi.
Waaw.
Maanaam ku dénkaane. Waaw, da ngay dénkaane loo xam ne matul sulus, wala ci sulus ba lay yem. Dinaa joxe loo xam ne ëpp na sulus. Jël alal ji yëpp jox ko ku la neex, sa jarbaat, sa sët, te doom yaa ngi fa. Islam ne déedéet nag.
Kon benn paa bu ko def.
Ah.
Waaw, si lépp njaboot nga xam ne génn àdduna.
Ah.
Ndax gis naa benn paa bu ko def séddale lépp. Am na lu ko séddale lépp, ko séddale balaa muy dem.
Dafa miraas boppam.
Waaw.
Waaw, xam nga miraas bopp moom islam nangu na ko, nanguwut ko. Xam nga lu tax? Bakkan mu ngi ci loxo yàlla. Te bu dee dafa miraas boppam, doom yi mu jur am koo ci njëkk génn jamono, problème lay doon. Moo tax islam bëggul miraas bopp, parce que ku jiitu rek doo doon. Moo jur wu gaañu ñu koy doon mooy ñam bàyyi gannaaw, waaye doom ji njëkk a dee doo doon. Léegi nag bu miraas alalam ji jox doom yi am koo jiitu, day indi problème, parce que dootu waratul doon, waratul doon. Moo tax islam nanguwul miraas bopp, déedéet, nanguwul miraas bopp. Bu la neexee nag mu ngi jël ci alal ji, ah, xool koo xam ne yaa ko yar waaye doo bàyyam, benn sa jarbaat la wala doomu jille la, nga xam ne gërëm nga ko, nga ne maa ko jox lii, maa ko jox lii. Waaye kuy doon moom, kuy doon kenn du ko dénk. Kenn te booy dénkaane joxe loo xam ne matul sulus, bu ëppee sulus rek islam bañ na. Bu neexee njaboot ga nag ñu wéyale ko, bu neexee njaboot ga waaw dañ koy wéyale. Mooy li nga laaj noonu. Léegi ku ko def bu fekkee njaboot ga d'accord nañ ci ne comme góor gi ko defoon nañ ko wéyale, islam di ci ànd ak ñoom, islam di ci ànd ak ñoom. Dégg nga moo tax mu ni lil walidayni wal aqrabina Ñeel ñaari way jur ya ak mbokk jege ñeel ba def ci njekk. Xaqan nag mu nekk luñ dëggal ak dëggal. Ala muttaqiin ci ña ragal yàlla. Borom bi dafa mu doon baddalahu koo xam ne dafa saase wattee dénkaane ba dama samihu gannaaw bu nga ko déggee fa innama ismuhu xamal ne bàkkaar boo walee ala lazina ba ñi nga xam ne yu baddaloo noonu ñoo ko saase, ñoo ko saase. Saase ba mooy benn nga def lu ëpp wala nga wàññi ci. Ñu laa moon naka borom bi samiwoon aji dégg la waxu aji dénkaane ja, alimun ko xam la it jëf jëf. Léegi nag bu dee nga xam ne ki dénkaane moo tey def la ëpp sulus wala mu juum, am borom xam-xam bu ñëw jubbanti ko, yàlla gërëm na ko. Ne fa man xaafa ku ragal na mu mi moosin boo aji dénkaane ja janafan ak jeng bàyyi dëgg mu njumte de mu janafan mu ne aw isma wala bàkkaar moo ko tey yokk ci sulus ba fa atlaa mu yewenal baynam seen diggante fa isma di bàkkaar yi di war ko ca la mu def fa laa isma di bàkkaar alay di war ko. Borom bi ne inna laa naka borom bi xafoor jéggalaa koon la rahimun aji yërëme la. Yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen kutiba farataaleef na aleykum ci yéen asiyaamu koor kama kutiba comme na nga xam ne farataaleefoon na ko ala lazina ci ñi nga xam ne min qablikum ñoo leen jiitoon ñu ñe daan nañu woor waaye seen koor ga bokk la nag suñu koor ñun laalakum ndax kon yéen tattaqoon na ngeen ragal yàlla. Borom bi ne koor nag yàggul ay yaaman fan la yoo xam ne maadudaat yi lim dong la, fanweeri fan la la ci gën a bëri fanweeri fan la te it sax du fanweeri fan di ma fanweeri fan di fanweeri bëccëg kenn du woor guddi, fanweeri bëccëg guddi kenn du ko woor. Coole fi nekk rek waaye fanweeri fan moom wooruñ ko, fanweeri guddi fanweeri bëccëg la ñuy woor. Moo tax mu ne kon nag fu ma kaana ko nekk na mu mi ngi tukkee ci yéen maridan aji feebar wala safarin wala mu nekk ci tukki, borom bi ne fa kooku bu fekkee dafay tukki wala mu xoor fa war na ci moom xindatun ab lim ñaata dafay tukki dagg wala mu feebar dagg la bëgg wax. War na ci moom ab lim boo xam ne min ayaamin uxar tukkee ci yeneen fan mooy na ko fay rek. Wala lazina war ñi nga xam ne yutiqoonahu duñ ko xattan nag dañoo xasab laaba yutiqoonahu maanaam laa yutiqoonahu ñi nga xam ne attanuñ xoor ngir dañoo màggat wala dañoo yore feebar comme lu mel ni ulcère lañ yore ulcère te yaakaar ñuy wérati wala ci ñooñu le fidyatun njot nga ne ko luy njot ga muy taamu miskin ñamu miskin mooy bis bu nekk la muy lekk mooy njot ga muy mudd xool la nga xam ne moo not ci dundu waa gox ba mu génnee ko ci noonu lay demee. Borom bi ni fa man tatawaa koo xam ne coobarewu na xare lu baax te mooy yokk ci lim bi ñu wax nii fu wa coobarewu boobu xëy ma gën loo ñeel ko waaye daal wante soomoo seen woor nag xëy ma gën lëkkum ñeel leen seen woor a gën de. In ko dem nekk ngeen tala moo na xam ne koor gee gën ndax li ko waral mooy laylatul qadar bi nga xam ne moom la ñuy dàkk aman na boo daggee keroog lay doon laylatul qadar te moo gën junney weer, moo gën junney weer te aman na boo daggee rek keroog ba nga daggee ngir tukki ma bis boobu mooy nekk laylatul qadar yi kon tukki woo gi moo gën. Léegi nag yonent bi moom dafa wax ni sallallahu alayhi wa sallam daf ne laysa minal birri asawm fi safar, bokkul ci mbaax xool ci tukki. Léegi nag borom xam-xam yi am nañ ci wuute, imaam Maalik moom dafa wax ne mooy tukki mu sori métti lool kon ñàkk woor a gën. Wante bu dee nga xam ne da nga jógee Ndar gannaaw boo xëddee balaa ma nga yegg Dakar mooy ay Quran bi, wante soo xayrun lakum mooy ay Quran bi, mooy ay imaam Maalik moom loolu la wax ne tukki mu métti la yonent bi wax ne bokk ci mbaax kuy tukki woor tukki mu méttee tax, wante buy tukki mu jege nag mooy ay Quran bi, wante soo xayrun lakum. Borom bi ne weeru koor lasi bi nga xam ne un ci la wàcceef na fii ci weer wi alquraanu alquran ala ko nii xudan moom muy aji gindi, muy aji gindi dinaa si ñeel nit ñi wa baynaatin ak mu nekk aaya yoo xam ne dafa leer nañ ñi leer goo xam ne minal huda tukkee na ci njub jëmee ci dëgg wal furqaani ak lu tàqale dëgg ak fen fa man sahida ku teewee na min ko ci yéen sara weer fa sumu na ko woor. Moo tax bii moo fal yi passé ku teewee ko weer na nga ko woor. Wa man kaana mariidan koo xam ne dafa nekk di aji feebar aw ala safar wala mu nekk ci mu tukki fa war na ci moom iddatun ab lim min ayaamin uxar ci yeneen fan. Borom bi ne yuridu bëgg na mu allahu yàlla bikum ci yéen al yusra yomb yomb te yomb yomb mooy aljana. Borom bi ne yàlla aljana la bëgg ci ñoom wala yuridu bëggul bikum ci yéen yusra al usra jafeñ jafeñ mooy safara. Wal tukmilu na ngeen matal nag na ngeen matal iddata lim bi kuy fay na nga fay lim ba nga leboon.
Wal tukbiru laa, na ngeen màggal yàlla, ala ma hadaakum, ngir li mu leen gindi, ay li hidaayati iyaakum. Mooy bés boo xamee ne wari nañ. Borom bi ne wala lakum, ndax kon yéen tashkuruun ngeen sant yàlla. Borom bi ne wa izaa saalaka, ndem nga xam ne laaj na mu la ibaadi, samay jaam, xam ne wala sama fa inni naka man qaribun, aji jegeñ laa de. Su ma dente ñoom kenn doxut ci, kenn doxut ci. Ku sellal rek maa ngi taxaw sa kanam. Fa inni qaribun ujibu, damay wuyu da'wata daaye, woote aji woote. Waaye nag isaa daani, ne woona ma. Dégg nga yàlla de, yàlla baax na, yàlla ne du ma la faale mukk. Isaa daani. Waaye li gën a yéeme nag mooy mu ne fal yastajibu lii, nañ ma sàkkoo wuyuloo nag. Istafala saatul ijtihaadi, nañ ma sàkkoo wuyuloo. Lekk lu xaraam, naan lu xaraam, toog lu xaraam, sol ci lu xaraam. Borom bi ne du ma la nangul mukk. Da ngeen sàkku ma wuyu leen, da ngeen sabalu lu lew ci wax ak jëf ak lekk ak naan. Kon boo dékkee loxo ya, loo dogu ma fekk la ca, loo dogu nag ma fekk la ca. Ak boo déngi déngee sax yàlla bañ. Boo ñaan di déngi déngi mukk du ma sa nangu. Xam nga lu tax? Wóoloo yàlla moo tax. Boo ñaan da ngay am dogu ne lii may ñaan dana nangu, yàlla fekk la ca. Ak boo déngi déngee rek mu ne bokkatuma. Fa yastajiibu lii, na ngeen ma sàkk wuyuloo, wala yow nañu gëm, nañu ma sàkk wuyuloo, nañu gëm bee ci man, laa loom ndax ko ñoom yarsudoon gindi leen. Borom bi ne uhilla, dagan na leef na. Aay bi ne soo bu sol bi dafa xaw a doy waar ci nettali ko. Bi weeru koor wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk farata ci moom. Boobu boo xëyee ci fajar gi, doo lekk, doo naan, doo jege sa jabar bañ naafila ba pare. Ba kii ba jant bi soree, te bu jant bi soree rek buñ naafila xaraaman na, xaraaman na. Guddi gi yëpp araam na ci yow. Moom daal waxtu wuñ dogee dagan na nga jege sa jabar, buñ naafila araaman na, bu subaa ci buñ dogaati. Ah, benn bis nag Seydina Umar bun Xataab dem naafila ji. Ba mu demee naafila ji, waññeeku ko ñibbi këram, gis waa këram daal nañ melokaanoo, taaru moom lool, taaru ci ñoom lool. Seydina Umar bun Xataab dem jege soxnaam, li ci des nag xale koy mottali, dem jege soxnaam. Ba mu ko jegee nag, ku ñàkk caaxaan la. Ci suba sa mu dem ci yonent bi, ne ko: ah, man de maa ngi ñëw di jéggalu yàlla, di la jéggalu. Mu ne ko: loo def? Mu ne ko: li ma def biig doy na waar de. Mu ne ko daal gannaaw bu ñu naafila bu noppi daal, jege naa sama waa kër ci dafa araam. Moo tax mu ñëw nag jéggalu naa suñu borom, di la jéggalu yow tamit, ndax yow la ñu dénk, yow la ñu dénk. Bi Seydina Umar waxee loolu, mbooloo ma jóg ne: ah, du moom kenn de moo sañ a wax nag. Ñu bare bare wax li Seydina Umar wax. Yéen bi xam ne kon kan ki dëkk bi moom ki maa na ci nekk. Yàlla wàcc aaya bi ne ko du Omar kenn de, dafa dëgër fit rek, waaye li ko dal dal nañu bare bare bare. Yàlla wàcc aaya bi nag. Moo tax neexul nettali. Mu ne uhilla, dagal def na, lakum ñeel leen, laylata siyaami, guddi ko xoor, arrafas, jaxasoo. Jaxasoo ak kan? Mu ne ilaa nisaikum, jëm ci seeni soxna, mooy booloo. Ndax na waxoon na ñoom libaasun, dañoo nekk koddaay muy sutura, lakum ñeel leen, wa antum yéen libaasun ngeen nekk koddaay nekk sutura, lahunna ñeexal leen. Al aay bi ne na, aay bi ne na kuy xotti da ngay xotti lu la jot, kuy xotti da ngay xotti lu la jot, ku xotti lu la jot saawara feeñ. Ah, ku xotti lu la jot saawara feeñ de. Dégg ngeen aaya bi? Wut leen jabaru taalibe, jeex na. Ku ci bëgg àdduna bu dem wuti jabaru àdduna. Wa libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Kuy xotti da ngay xotti lu la jot, na ngeen wuti jabaru taalibe. Mag ñi nag ñoo ko daan def jabaru taalibe. Xam nga luy jabaru taalibe? Mooy ndaw soo xam ne boo tukkee bàyyi ko ci kër ga, kenn du ko faale, kenn du ko faale. Bukki nduur la, bukki nduur, gàtt, ñuul, ñaaw, kenn du ko faale, xool ko.
Mooy jabaru taalibe de, xaw ma nag ngeen ko bëggam déet. Loo yàgg-yàgg xale kenn du ko faale, gàtt ñuul ñaaw, jabaru taalibe moo fi nekk. Man na libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Borom bi ne alama xam na mu allahu yàlla annakum yéen kuntum nekk ngeen taxtaanuuna du wuruj anfusakum seen bopp. Fataaba nangu na mu tuub aleykum ci yéen waa faa jéggal na mu ba tey ankum wasil leen fal aana léegi nag baasiroo na ngeen jonjong ñoom wabtaxoo na ngeen sàkku maa la nga xam ne kataballaahu bind na ko yàlla lakum ñeel leen na ngeen ko def te mooy na dagal nan la ngeen booloo ak ñoom gannaaw bu ngeen dogoo wa kulu na ngeen lekk wasraboo te ngeen naan hatta yatabayyana ba mu leer naññ lakum ñeel leen alxaytul abyadu wañ gu weex gi minal xaytil aswadi tukkee ci wañ gu ñuul ga waaye nag mu ne la minal fajri tukkee ci fajar ga munu bayaan baa nga noonu tukkee ci fajar ga ne na nga lekk ji naan ba nga xam ne fajar xar na mooy loolu rek. Benn arab nag takk ñaari wëñ moom ci tànk yi bii wëñ gu weex bii gu ñuul di lekk ba xàmmee leen ba set wecc ba set wecc. Ne fa man la ji koo xam ne amul gàtt bi amu ko fa war na ci moom siyaamu salaasati ayaamin woor ñetti fan fil hajji ci waxtu aj màkk wa. Koo xam ne amul gàtt bi noonu ñetti fan ci waxtu nga xam ne ñu ngi aj màkka. Wa sab'atin ak yeneen juróom-ñaar isaara jëpp ne wàññeeku ngeen jëm fa ngeen dëkk. Tilka borom bi ne boo boole ñett ak juróom-ñaar xasaratun muy fukk yoo xam ni kaamilatun yi mat sëkk la. Saalika atte bii ñu tudd nag borom bi ne li man lam yakun xam ne nekkul alohoo njobootam ga haadiri masjidil haraam yi di teew ca Kaaba ga. Kon ña fa dëkkul ñoo koy def, ña fa dëkk nag duñ ko def ñoom, ña fa dëkkul ñoo koy def ndax li ko yàlla mooy ci wërsëg ak kàttan ak wér gu yaram. Wa taqulaa ragal leen yàlla def li mu digle bàyyi li mu tere. Wala moo ngi xam ne ana laa naka borom bi shadidul iqaabi shadidul iqaabi ku tan mbugal la ci koo xam ne dafa wuute ak ndigalam. Borom bi ne alhajju aj Màkka nag moom day asarul ma'luumaatun weer yu ñu xam la rek muy ndey muy korité ak digg tabaski fukki tabaski weer la. Kon mooy weeru aj bi. Koo xam ne dafa omra ci waa weer koor wii xar bu aj Màkka mu aj Màkka nekkul mu tamati ndax bu muy omra boobu weer aj yi commencé gul moo tax nekkul mu tamati. Asrul ma'luumaatun la weer yu ñu xam korité digg tabaski tabaski. Fa man farada koo xam ne faratal na mu fii na ci ñoom ci boppam alhaji aj Màkka fala rafasa déet jaxasoo di war ci moom wala fusooxa déet ak génn topp déedéet wala ji dala déet dagg wante muy xuloo fi ji am ci aj Màkka. Wa ma tafaloo lépp lu ngeen def mi xayrin ci lu baax sadaqa jokk mbokk yàlla mu laaw yàlla xam ne ko daa leen ko fay. Wa tasawadoo borom bi dina ngeen yóbbalu nag waaye fa inna xayra saadi naka ngeen gi yóbbal attaqwa ma ragal yàlla. Loo mën a yóbbu te amoo ragal yàlla amul njëriñ. Dem Màkk doo julli aj ga amul njëriñ amul njëriñ. Wa taqooni ragal leen ma yaa ulil albaabi yéen borom xel yi ragal leen ma. Laysa aleykum waru ci yéen nag ginaawoon benn bàkkaar an tabtaxu ngeen sàkku ngeen wut maanaa fadlan ngëneel muy wërsëg mais rabbikum ko tukkee ci seen borom def ko merci ci aj Màkk ga dara newut ci. Fi saa afattum da nga xam ngeen jañu ngeen fuusu ngeen min arafatin tukkee ci taxawaayu arafa ba fadkuru laa na ngeen fàttaliku yàlla na ngeen ko def inda masjidil haraami ci jàkk joojule. Bu ngeen fa demee ci Muzdalifa na ngeen fa nekk dafa tudd yàlla ba bët set ba bët set. Wadkuruhu na ngeen tudd yàlla kama hadaakum ngir li mu leen gindi bi maanaam li hidaayati iyaakum. Borom bi ne wa in kuntum dëgg-dëgg nekkoon ngeen min qabli lu ko jiitu la mina daalina bokk ci way sànku yi. Su ma léegi nag waa Quraysin ñoo gisoon sama bopp bu nit ñi buuxante ñu ne ñoom duñ buuxante. Waa Quraysin taxaw fële beru ñoom ne ah duñ buuxante. Borom bi ne ah aj Màkka nag moom moo yomal xiyaama yem amul buur ak baadoolo de, moom buur ak baadoolo de na jante rek. Su ma afi doo topp na ngeen bëbb min haysu afaada tukkee fa bëbb na jëm naasu nit ñi dem leen mooy jóge Arafa dem Muzdalifa dem Minan dem tawaafu ifaada. Wastaghfirullah na ngeen jéggalu yàlla inna laa naka borom bi xafuurun jéggalaa koon la rahiimun aji yërëme la koo xam ne mu ngi def li mu digle. Fi saa qadaytum ni nga xam ne pare ngeen manasikakum seen jaamu yàlla yi fadkuru na ngeen fàttaleku Allah subhanahu wa taala ka zikrikum ni ki fàttaleku ga ka zikrikum abaakum seen maam ya. Xam nga ñoom jamono jaar ko ajaat Màkk bu noppi da ngay dem taxaw naan man maay diw doomu diw ak diw su ma bàyyi moo daan rey gëléem yi di jox way ñàkk yi di tagg sa maam.
Borom bi nag bu ngeen paree nag na ngeen ko doon defee ci jamono jaahil na gën a métti, na ngeen tagg yàlla lu raw loola. Te zikrukum abaakum aw ashadda, wala lu gën a tar ci kanañ ci tudd. Fa mina naasi am na ci nit ñi man yaqulu ku naan rabbana yow sunu borom atina yal nga may ñu fi dunya àddina bii, jeexal na ca kat, jeexal na ca. Mais ma àdduna rek fa la jeexal na ca. Borom bi naa dinaa ko jox àdduna de, dinaa ko jox ba mu doyal, waaye wa maa lahu du ko ñeel fi aaxiri yawmal qiyaamati min xalaaqin benn cër yawmal qiyaama du fa am dara. Wa minhum am na ci ñoom man yaqulu ko naan rabbana sunu borom atina yal nga jox ñu fi dunya àdduna bi hasanatan njekk, mooy lan xiwal goo xam ne ci la ñuy texee, def ci lu baax, def ci lu baax ba dugg aljana. Bu fil aaxiri yawmal qiyaamati xasana njekk mooy aljana. Njekk ci àdduna mooy jaamu sa borom, njekk yawmal qiyaamati mooy aljana. Waqinaa ñu ngi ñaan nga fegal ñu azaaba naari mbugalum safara mooy àjjana yi gàcce. Xam nga am na ñoo xam ne dañ dugg àjjana waaye dañu jaar safara ñu fóot leen bañ set, fóot bañ set, ñu doo leen yóbbu àjjana weer leen, yéen nañ ci mucc. Muy àjjana yi gàcce. Moo tax waqinaa azaaba naari lu ci am solo la. Ñu wax ne ba ñu dugg àjjana ay dañ mot lu métti waay, àjjana du am sobe te ñoom day am sobe, foog ñu fóot leen. Borom bi ne ulaayka ñooñu loolu sax na ñeel leen nasibun ab cër mi maa kasaboo ngir la ñu fàggandeeku, wallaahu subhaanahu wa taala soroon hisaabi ku gaaw ci loolu jaamam yi la. Sadaqallaahu al-aziimu wa balaga rasuuluhul kariim.